Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di leen ziar, di leen gërëm ci seen teewaay, di nuyu mboolem seen ñiy seetaan ci direct bi, waaye di nuyu képp ku musa seetaan waxtaan wi, ndax ak xarale yu bees yi am na loo xam ne ñi seen waxtu jàppandi dañuy nekk en direct di seetaan, am na ñoo xam ne it bu ñu amee jot ultérieurement lañ koy seetaan. Ñu woote woon waxtaan wi nag pour jokkook askan wi ak gën a leeral yenn ci xew-xewu jamono, ndax ab réew boo ci nekkee bokk ci ñi Yàlla nattu jox la cër ngay wax ñu lay dégg, waaye yemul foofu rekk, Yàlla nattu la ci ñoo xam ne saa suñu waxee wax ji jur débat national. Defe naa day war, day jaadu léeg-léeg nga taxaw jàkkaarloog askan wi, waxtaan ak ñoom, leeral leen, dalal seen xel, waxtaan ak soppe yi, waaye waxtaan ak bépp sénégalais, waaye waxtaan ak ñi nekkul sax sénégalais te di ñu suivre saa su ne. Waxtaan bi nag ci ñaari pàcc lañ koy def. Ba ci njëkk mooy wax ji jib temps yi ñu jëmale ko ci li nga xam ne mooy dox tànku jàmm ci réew mi, rawatina ci langue politique bi. Ñu am luñ ci wax barkaati démb, muy suñu taxawaayu bopp ak suñu sañ-sañu bopp. Ma leeralaat ko, feddali ko. Waxuma ci turub kuréel. Su ma waxee kuréel nag, waxuma parti gi ma bokk muy Pastef, ndax am naa sañ-sañu wax ci turu Pastef, waaye dama bëgg wax ni waxuma ci turu coalition bi ñu bokkal yépp muy Yewwi Askan Wi. Coalition boobu dina fësal lan mooy position am ci mbir moomu, defe naa ci loo xam ne yàggatul. Dama wax ci sama turu bopp ak sama turu kuréel, donte li may wax nag mënul woroo torop ak li nga xam ne moom la coalition bi di wax wala moom lay xalaat. Ma wax ko fi ma ko waxee, wax ko it ni ma ko waxee. Yàlla may ñu it lañ ca bëggoon am nañ ko ci, ndax andi na li tubaab di wax débat national, ubbi na bëtu sénégalais yépp ci mbir mi, ndax balaa ñu ciy àddu, laata ma ciy àddu man mii, defe naa ñi xamoon la jëm ci wax jooju bariwut, wala bu ñu ko xamee it joxuñu ko woon boobu solo. Kon ñuy sant Yàlla. La taxoon ñu wax ko nag mooy jàpp nañ ni dafa jot ñu wax ci. Taxawaay tey bii nag, damay wax ni sama kàddu jëmalewuma ko ci ñu am péete ba noppi, parce que Sénégal dafa am nu mu bindoo, dafa am ñoo xam ne dañoo féete far te seen droit la, ak motivation bu tax ñu far fa ñu far. Ñooñu munoo wax ba mu dugg seen nopp, ñooñu waxuma ak ñoom. Sama wax jëmalewuma ko ci ñi nga xam ne loo yëkkati jàpp nañ ni ñoo ko gën a xam ñépp, te doo leen gis mukk nag xeex taxaw ba ñu xeex, waaye ñoo xam lépp. Ñooñu waxuma ak ñoom. Sama wax jëmale ma ko it ñoo xam ne saa suñu yëkkatee dara Lañ cay séenu ci suuf ak lañ la leen ciy jox moo tax ñu yëkkati ko. Ñooñu taxuñu maa wax. Ñii ma lim ñépp nag, Yàlla def na as toq la ci Sénégal. Minorité la boo xam ne lu tuuti la. Ndax Sénégal léeg-léeg dara am fi, ñenn ñi rek ñoo koy yor, nekk ci rajo yi, ci télé yi, di mbër mbëri mbër mbëri ba nga foog ni Sénégal a ngi tas. Waaye boo génnoon léegi dugg ci askan wi, xam ne loolu ñu toog foofu di ko wax ak li ne ci askan wi sore na, sore na ak wuute na. Ñi nga xam ne lii moo leen di dundal, yàkkam suy lu dul ñu ne Sonko wax na pour ñu tëpp nag, ñii di bind, ñii di wax, ñii di tërërëri, ñooñu taxuñu may wax. Ñi tax may wax mooy askan wi. Yow askan wi, yow laay waxal, ndax yaa ma ñor. Yow askan wi nga xam ne la ci ëpp ci yow amul féete, lu dul di xool fu dëgg ne nga taxaw fa, yow laa waxal. Yow askan wi nga xam ne doonte ñoom ña nga yor seeni télé, yor seeni rajo, yor seeni journal, bés bu ne ñu fexe nu ñuy lëbatee sa xel ci ay wax yoo xam ne lalawul ci dëgg, te teewut nag la nga xam yaa ngi ko xam, fa nga jàpp yaa ngi fa jàpp. Yow askan boobu laay waxal. Yow transporteur bi, chauffeur de taxi bi, yow mi ne gare routière, yow étudiant bi, yow fonctionnaire bi toog bureau di liggéey, mu xam ci privé moo xam ci public, yow enseignant bi, yow mareyeur bi, yow sëriñ bi, yow kilifa diine gi, yow sëriñu daara gi, yow sëriñu jàngu bi, bépp xeetu sénégalais ak foo bokk, boo ci génnee minorité bi nga xam ne ñoo ŋànk Sénégal di wax suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, yow moomu laay waxal. Di waxtaan goo xam ne dama bëgg ñu waxtaan ko te mu lalu ci dëgg dong nag, ndax dañoo wax violence, dañoo wax fitna, dañoo wax kuy jóg di dal ca moroomam te amul benn lay bu mu mun a lay ba tax mu def ko. Dañoo wax borom yat wuy dóore, loolu la ñuy wax violence. Ñu bëgg nag su ñuy wax lu mel noonu, keroog dama wax ab baat, defe naa am na ñu mu naqari, waaye saaga tax mu ci woon jóg, xasti tax mu ci woon jóg. Waaye ki nga xam ne day gis dëgg mu ne fang, mu xam ne lii dëgg la, mu dëgg ci tànkam, fatt ay bëtam ne duma ko xool, kooku nan lañ koy tuddee? Kon Sénégal dafa di réew moo xam ne wax fi dëgg dafa jafe, ndax saa yoo ko waxee ñu ne daf ñoo saaga. Yàlla ci boppam ci téere bi wax na ne ñii duñu waxkatu dëgg. Soo koy wax, soo ko doon tekki sax ci làkk bañ ko waxee, dafa ne ñii ay fenkat lañu. Yàlla wax na ko ci téere bi, te Yàlla ñu gën a ëpp, moo ñu ëpp sutura, moo ñu ëpp yar. Yàlla xool na ay nit ne ñii ay naafeq lañu. Li tax mu wax ko mooy loolu ñu doon def rek, wëlbati. Kon suñu waxee saaga taxul ñu jóg wala xaste, waaye Sénégal dafa am ñoo xam ne dañuy gis dëng bu ne fang, seen intérêt taxaw wala ragal wala ñu fàtt seen bët ci dëgg boobu ba pare bëgg a wax safaan wi. Loolu nag moo fi jeex. Te soo leen nee déddu noonu, benn dictature la ñu bëgg a imposer nit ñi ba kenn dootul ñeme wax. Saa soo nee lii nga wax demewul noonu rek, aywa, wër ci télé yi, rajo yi, nii la mel, nitu fitna la. Nitu fitna mooy kan? Ñun suñu parti 2015 dañu am récépissé. 2015 dinaa leen limal tey 2015 ba tey jii lan la ñu daj ñun ci violence. 2015 dañu am suñu récépissé. 2016, 29 août 2016, violence commencé. Parce que su ñuy wax violence, su ñuy wax fitna, dafa bëri forme. Fitna du rek jël aw yat di dóor nit, waaye fitna saaga nit mi ngi ci, Fitna xoqatal nit parce que yor nga état, yor nga administration, yor nga justice, mi ngi ci. Fitna fay ay média ñu nekk ci deru nit suba ngoon mi ngi ci. Kon fitna dafa bëri forme. Kon 29 août 2016 la fitna bi commencé. Yéen ñëpp fekk ngeen bi Macky Sall di jël ab décret ne dàq na ma fa ma doon liggéeyee, te dara waralu ko lu dul nee naa samp naa sama ndënd, opposant la, d'accord ma ak moom, amul leneen. Duñ la musa ne Ousmane Sonko sàcc na, te nekkoon naa foo xam ne su ma bëggoon mun naa am lu ne. Yàgg naa leen wax ku mun a génne benn preuve ni mus naa jël fukki dërëm ci impôt, kenn ku ko mën a génne rek na wax. Duñ la ne Ousmane Sonko daan na tardé, duñ la ne Ousmane Sonko daanul liggéey. Fa mu mës a liggéey maa fa ëpp performance, te ñëpp impôt xam nañ ko. Milliards yi milliards dugal naa ko ci keesu état te musuma encaissé fukki dërëm. Kon kooku constitution may ko sañ-sañ mu ne damay dugg ci politique, waaye ànduma ak Macky Sall, damay samp sama parti. Nga ne loolu duma ko dégg ba xëy lu mu jàng loo xam ne jàngam ak ndimbale ay waajuram ñoo ko permettre mu jaar fi mu jaar ba def concours bu difficile ba liggéey, nga xëy jël sa décret, daa jël sa avion ne mes dem Kenya ne dàq naa ko liggéeyam ci anam goo xam ne bañ nga sax ay avocat am teewe fu ñu ko waroon dégloo. Yéen ñëpp yéen a ngi fàttaliku li xewoon fii Point E, andi alkaat yi barricade Point E yépp ne benn avocat rek laa am droit, beneen avocat du dugg. Ba bés boobu audition amul. Loolu du violence. Ab père de famille yor njabootam di soutien de famille, tooñul, sàccul, fenul, reyul, nga xëy ne dàq naa ko parce que àndul ak man. Te boobu jamono ñaata inspecteur des impôts ñoo ànd ak moom naan Macky Sall moo gën a rafet, te ñu ci bëri suñ leen càmbaroon tey musiba am. Loolu du violence. Ñu doxati le 6 octobre 2018, ñu organiser suñu meeting Kër Massar, doon dëgmal élection présidentielle. Pare meeting ba, ki nga xam ne moo yoroon organisation meeting bi jóge ci meeting bi dugg këram à côté, ñu fekk ko fa rey ko ci anam goo xam ne kenn mënu la wax nu mu demee, muy soxna Mariama Sagna. Ba tey jii enquête ubbiwuñu ko, ba tey jii mënuñu la wax ku def lu ñaaw loolu. Li gën a garaaw mooy lenn ci seeni responsable taxaw wax lu ñaaw a ñaaw a ñaaw ci moom ci jamono jooju nga xam ne ñu ngi ci naqar. Loolu ban violence moo ko gën a rëy? Nañ ma ko wax. Ba tey jii moom moomu soxna Mariama Sagna, ñetti bant yi mu fi bàyyi, ñun ñii ñooy fay seeni njàng, ñoo leen di toppatoo, lu ñu mun ñoo koy def. Est-ce que mus ngeen dégg Macky Sall mu condamné violence? Est-ce que mus ngeen gis ay samba mboyam dal ci ñun mu génn ne condamné naa ko? Musul am. Doo ko mus a dégg parce que moo leen yebal. Léegi ñoom ñëpp dem nañu ba waxkat yi, bindkat yi, saagakat yi, dóorekat yi, ñëpp jàpp nañ ni pour nga am code ci Macky Sall, saagal Ousmane Sonko wala nga dóor ko, soo demee mu wala félicité la, encouragé la. Ñu toogaat tuuti, ñu attaqué suñuy militant Ziguinchor, dem ba dugg sama kër waayjur, dem di fa nangu ay fiche de parrainage. Loolu octobre 2018 ba tey la. Diggante bi ñuy faat Mariama Sagna ak bi ñuy def loolu, daanaka juróomi fan moo ci dox. Loolu du violence. Ñu doxati tuuti, le 23 janvier, yéen a ngi fàttaliku ñu ngi woon ci campagne électorale bi. Avant ñuy dugg ci am campagne électorale bi, bu mu desee ay 10 jours la ñu ñëw suñu siège bi nekkoon Yoff fii, yónni fa ay samba boy guddi. Kii nga xam ne tey mooy xëccoo mairie Dakar ne dafa bëgg a nekk mairie Dakar te di ministre, yónni fa ay samba boy, ñu dugg ci biir Toj ordinateur ya, toj bagage yi fa nekk, gaañ xale yi fa nekkoon. Ñu déposé plainte fii gendarmerie Foire. Gendarmerie identifié ñi ko def, waaye ñu leen teg leen mbir mi ci suuf. Ba tey jii fa la mbir mi jaare noonu. Loolu du violence, ñu subir ko. Ñu doxati tuuti Ndar le 4 février, daanaka 2 fan après coalition bi, moom goro président organisé benn attaque contre suñuy militant fële ca Ndar. Ñu gaañ fa ñu bëree bëri bëri, ñi ñu damm seen loxo, ñi ñu damm seen tànk. Ba tey jii déposé nañu plainte, def nañu lépp, fa la jaare tàbbi géej. Loolu du violence. Le 10 février, toujours ci campagne bi, ñu organiser ab piège. Bi ñu demee, bi ma demee Mbour di campagne, ñu organiser ne du ma dugg tefes, daal jël ay oto baare foofu, jël ay sambamboy ñu ñëw attaqué sama convoi. Loolu violence la. Ñu jóge foofu ci même bés ba war a fanaani Fatick. Ba ñuy dugg Fatick lañ ñu fa attaqué, dóor ci ñu bëree bëri, gaañ ci ñu bëri. Ba tey jii am nañ kenn koo xam ne au moins weer bu ne dinañ ko andi Dakaaru pour ay rééducation yu muy def ci ay tànkam. Loolu mi ngi fi, yàggu fi. Loolu du ay violence contre Pastef. Le 18 février 2019, Mountaga Sy DG APIX daal di recruter ay Samba Boy. Ba may romb Aéré Lao, ñu attaqué ñu, sànni xeer, créé fa problème boo xam ne kenn xamul nu mu toll. Loolu it li may wax ni yépp nag, ku dugg Google tapé léegi gis ko, ndax internet au moins comme censure bi bëri na fii, comme censure bi bëri na ci dëkk bi, waaye internet moom au moins mën nañu am lenn ci seeni média de, mais internet bi kenn moomu ko. Moo tax suñu jógee naan xale yi dañuy saaga ci internet bi, xale yi déedéet. Violence bi ñuy daj ñun ci média yu bëree bëri bëri ci réew mi, violence boobu moo gën a fort fuuf réponse yi nga xam ne moom la xale yi di am. Encouragé wu ma ko, facilité ma ko, waaye outil boobu la ñu am. Xool leen télé yi, xool leen rajo yi, lundi ba dimanche am Ousmane Sonko, andil Ousmane Sonko. Ku ga dàq mën a saaga Ousmane Sonko rek la ñuy tàllal micro ne ko demal saaga. Loolu moo fi xew. Kon te li may wax ni Sénégal nañ ci bàyyi xel nag, dañuy suivre rek, parce que fii kenn kenn gumbaatu fi. Ku foog ni jël ay milliards jox ko ay patron de média, am na média yu baax, am na média yu jub. La ëpp ci journalistes yi ñu ngay def seen liggéey correctement, waaye xam nañu système bi nu muy fonctionner. Ku foog ni nag noonu nga mun a régler problème bi, da ngay nax sa bopp. Jamono ji jamono clic la, ñun sonn ñu ci, te plus ñuy wax plus barke bi di yokk, plus bayre bi di yokk. Ñu ngi sant Yàlla, ndax su doon looloy détruire nit, détruire nañ ma bu yàgg. Dañuy wax fii ci campagne bi, balaa ñuy dugg campagne bi, naan ay Russe ko jox xaalis, ay xam nga ay société britannique moo ko jox ay milliards ak lu ne ñu wax ko fi. Sos yooyu yëpp yàqaluñu dara, ñoo ngi dox suñu dox. Dictature bi ñu bëgg a imposer fii, defe naa dina jafe de ci ñoom. Ñu ñëwaat, ma tëb yu bëree bëri bëri, ñu ñëw ci 2021 bi, mois de mars 2021, mois de mars, ci ay tappale ak ay caaxaan, ay complot. Moom Macky Sall mënoon na ko arrêté, waaye wax na ñëpp ni jekku naa ko, loolu la gëmoon. Je le tiens. Fi mu mujjee ci moom xam na ko. Ñu def seeni tappale. Citoyen bu jógee këram war a dem tribunal, yow am nga sañ-sañ ne ko yoon bii ngay jaar forcé. Te defaat nañ ko barki dem. Ku ñu convoqué kay, suñu la nee 9h, fexeel ba 9h fekk la fa. Est-ce que day xëy 6 heures du matin dem Pikine, dem Guédiawaye doog a ñëw? Loolu yoram sa yoon newu ci. Ñu créé fi ay violence yoo xam ne gaañ na nit ñu bari. Loolu ci xeetu violence yi la. Diggante février ba mars, Yéen ñëpp gis ngeen ni ñu defoon sama kër. Char de combat fii, char de combat fële. Mu mel ni Hitler la ñuy surveiller. Amoo sañ-sañu génn, traumatiser sa famille, traumatiser sa waa kër, say doom suñuy génn jàngi sax dañuy tiit. Loolu lan moo ko ëpp ci xeetu violence? Ñu ñëw daa di utiliser violence aveugle. Ñépp gis nañu Macky Sall dem recruter ay Samba Boy. Samba Boy siège APR lañu newoon ak siège PS. Vidéo yaa ngi fi. Ñépp gis nañ ko. Jox leen ay fetal. Ñu génn di tiire ci xale yi. Ba 14 bakkan rot ci. Lan moo ëpp loolu ci violence? Loolu du violence. Loolu du fitna. Loolu du loraange bu ñu teg nit ñi. Macky Sall mooy le président le plus violent bi Sénégal musa am. 12 bakkan rot na ci. Ñaata nit ci blessé? Bi ñu paree ba léegi bañ na ne du recevoir mbokki ñi seen bakkan rot. Bañ na. Bañ na ne du leen indemniser. Ña ca gaañu, ñun ñii ñoo leen di faj ba tey. Dañoo jël ab kër fii Wakaam, dugal leen foofu di leen faj. Ñii ñi ngi ci rééducation, ñii ñi ngi ci ay situation yu métti, ñii dañoo tétraplégique. Weer wu nekk nañ ci def lu mu tuuti tuuti million ak genn wàll ci di leen faj. Macky Sall ne yoonam newu ci, du leen recevoir,